Mbokk yi, asalaamaaleykum. Abdou Aziz Ndiaye, mbokk yi, mu ngi noonu ànd ak rakkam Baye Ndiaye, tabarakallahu, dem seeti ki nga xamante ni mooy Serigne Mountakha, la xalif général des Mourides. Mbokk yi, gis nga ko, mu ngi noonu, moom la Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour boole ci li nga xamante ni mooy délégation bi, tabarakallahu, boole ko ak Serigne Sidi Ahmad ak ñi nga xamante ni ñooy njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick yi. Aziz Ndiaye ngi noonu, mbokk yi, gis ngeen ko muy nuyonteeg Serigne Mountakha, tabarakallahu. Aziz Ale Ndiaye ànd ak rakkam Baye Ndiaye bokk ci délégation bi nga xamante ni, mbokk yi, moom la Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour yabale ci ki nga xamante ni mooy mbokkam Serigne Mountakha, moom Serigne Bassirou, moom Serigne Touba. Mbokk yi, gis nga ko, mu ngi noonu, ñu jël teraanga bu bari, tabarakallahu, yóbbu ko Touba ci dëkku Serigne Touba bi, jox ko ki nga xamante ni mooy Serigne Mountakha. Mbokk yi, lii dafay wane ni Touba ak Tivaouane benn la. Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour ak Serigne Mountakha wane nañ le bon exemple. Mbokk yi, na ñëpp roy ki nga xamante ni mooy le xalif général des mourides, Serigne Mountakha mu baax moom, yàlla na fi yàgg te wér. Mbokk yi, ñu ngi wax na ñëpp roy Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour, xalif général des Tidianes, borom bi jaww bu rafet boobu, yàlla na fi yàgg te wér ci barke yonent bi. Mbokk taalibe yi, Seydil Hadji Malick ak Serigne Touba ñoo bokk Maaram Mbàkke, ndax Maaram Mbàkke Amadou Fari Mata Mati Mbàkke, Maam Ousmane Cheikh Seydil Hadji Malick Sy. Waaye nag bu la neexee nga ni Maaram Mbàkke, Maam Balay sa buri, Maam Mor Anta Sali, Serigne Touba, ñuy ay bokki neen, tabarakallah. Looloo waral Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour ak Serigne Mountakha bokk benn bokk di ko defar. Jërë ngeen.